Nan la ñuy defaat ba jógaat ak fu ñu jaar ba dab ñee ñu raw? Loolu mooy moom la tajdiid di régler. Dañ ne loolu pour ñu def ko dafa ñu tajdiid comme solution. Foofu la tajdiid nekk xadi, nekkatul baat, foofu la nekk xadi, une question culturelle, intellectuelle. Waaye lan la ñuy tajdiid? Maanaam maa huwa mawduu tajdiid? Boroom xam-xam yi wuute wuñu ci ne li ñuy tajdiid mooy lu yàgg, li ñuy beesal mooy lu yàgg. Te lu yàgg ñu ko waxee ci xam-xam démb, al maadi, al ams, dañu naan démb ak tey, maanaam le passé et le présent. Démb mooy ndonoo, démb nag daa yaatu, ci la jamono yont bi bokk, ci la jamonoy Suleymaan bokk, ci la jamonoy Aadama bokk. Démb daa yaatu. Démb boobu te dañ koo am noonu jullit, tubaab bi am démb. Moo tax nag ñoom wuute wuñ ci ne démb la ñu war a yeesal, muy maanaam ndonoo la ñu amoon, démb la ñu war a yeesal, te la ci jiitu mooy sunu diine. Waaye nag démb jooju la ñu wuute ñoom borom xam-xam, wuute wuñ ci ban démb la ñuy tànn ci démb yi. Ay nawin min al maadi nu jaddid, parce que kenn ku nekk ak sa maadi. Ma joxe ci misaal, am na tey ñoo xam ne ci arab yi tey ñoom buñ te dañuy dellu ci seen démb pour yeesal ko, dañuy xool ne démb bi leen gënal nekk modèle mooy démb jamonoy Maawiya, Bani Umayya. Am ñu ne non, non, nun jamono bi démb bi ñuy dundal, bu nu bëggee jógaat dabewaat, dañuy xool démb bi nu gënal ne foofu la de, foofu la nu gënal a rawee, muy dawla Abbasi, jamonoy dawla Abbasi. Xam nga ñaari démb nga yu wute. Ñii ñu ngi tànn démb jamono Umawiyun, ñi tànn démbi Abbasiyun. Am rijaalu diin ne non, non, yooyu yëpp baaxut, ne nun dañuy tànn jamono Rasulullah sallallahu alayhi wasallam ak saxaaba yi. Ñetti démb ngoog yu wute. Te noonu démb yi wute, noonu la xaadiri wuute. Kenn nun ñi, kenn ku nekk sa xaadir bokkul ak sa moroom. Waaw, loolu lépp ci tajdiid la nekk. Fi mu nekk nii maag yow mi bokkuñu tey. Am na ñu ma nawle woo tey, mu am ñoo nawle woo tey ci ñi nga xam ne dañu bëgguñu benn changement, dañoo bëgg li fi nekk sax dàkk. Am na ñuy jàppale loolu pour mu bañ a changer. Yow boo gëmee loolu, loolu mooy sa xaadir. Man mi bëgg nag ne loolu jóg fi ma changé, dama am sama beneen xaadir, bokkule wu ne ma ak yow. Loolu ni mu amee ci li, noonu la amee ci démb. Moo tax boo demee ci Minanul Baaqil Qadiim, sëñ bi dafa wax benn wax bu am solo. Te booba fekk na booba mi ngi woon taalibe yi, moom maa nawul maadi bi mu tànn. Def ne taalibe yi ne leen, da ngeen di xool yéen seeni nawle mooy saxaaba yi. Maanaam nga xam ne kon moom am na ñu nekk ne saxaaba yi tànn leen, ndax saxaaba yi la ñu bëggan moo di ne lu jëm jëmale islam kanam. Maanaam combat boobu ña ko yenn woon la sëñ bi ne mooy seeni nawle, waaye ña ko yenuwul woon du ñu seeni nawle ci démb. Moo tax démb dafa doy waar. Foofu nag moo waral boroom xam-xam yi wuute ci tajdiid, lan lañuy tajdiid ak ban naw ci démb la ñuy tànn pour tajdiid. Foofu la Cheikh Ahmadou Bamba ma rawe ñépp ci xam-xam laa waxu, li may wax nit xam-xam laa ko teg, waxuma ko ci daa lu kat. Maanaam li may wax ni bu doon ne Maroc la noonu mën naa ko argumenté. Du mbirum daanukat, mbirum xam-xam la. Foofu la rawee ñëpp, ndax daf moom bi mu ñëwee ñëpp la gàggante ci maa bi lan mooy démb. Foofu leen gàggante, foofu leen gàggante. Dégg nga? Loolu moo tax école yi nga xam ne ñoo doon doxal tajdiid ci réewi arab yi ci xarnu taasi asar, école bu nekk ak na nga dégg démb. Kon nga xam ne kon tajdiid mbir la moo xam ne juboowuñ ci, juboowuñ ci. Ma yow nag boo jëlee benn maanaa rek dem ci ne loolu mooy tajdiid, réere nga yu baree bari, ndax am na yeneen i ñu ko gisee neneen lu bokkul ak loolu. Te loolu dafa war a leer ci bopp nit ñi lu jiitu loolu. Waaye nun loolu naka lañ koy jàngate nun, maanaam maanaa maa di démb ci bopp, maanaam ak tajdiid ci bopp, naka lañ koy jàngate ci, aleykum salaam, ci projet bu Cheikhul Khadim.
Xunaa fii nag kon moo tax ñu ne il faut que ñu ràññeet li ñaari naw, ñaari qualité wala ñaari xeeti baat, ñaari baat yoo xam ni dañoo wuute ba noppi di mottalente, duggante. Mooy lan? Mooy at tajdiidu bi maanaa taxqiq ak at tajdid bi maanaa tatbiq. Mboolem li ulama yi def, commencé ko ca Muhammad Abdou ba ci ba ni Sëñ Tuubaa feeñee, ñoom ñépp ci sarqan wa xarban, seen tajdiid mooy tajdiid bi taxqiq. Tajdiid bi taxqiq boobu ci la Rasulullahi waxe ne sallallahu alayhi wa sallam: inna Allaha yab'asu ala rasi kulli mi'ati aamin man yujaddidu linnaasi umura diinihim. Seexa boobu nag ni ko am na ñu ci wuute ci seexa bi, waaye lii hadis bi moom wér. Maanaam lii Yonent bi wax alayhi salaatu wasalaam yataallaqu bi taxqiq, bi tajdid bi taxqiq mi'ati sana yu ne. Kooku nag tajdid boobu nag ku ne am nga droit man, soo ko manee mën nga koo def. Ku ne booy ba nga ñuul wala nga weex wala yaa xam, képp am xam-xam ci diine, xam li xew ci sa jamono, peek li xewoon démb ci histoire, su la ko sa fit mayee, mën ngaa tajdiid ngir ijtihaad, ngir góorgóorlu, waaye doo xaar ndigal. Laajut ndigal boobu, tajdiid amul ndigal, ku ne am nga liberté def. Loolu nag moom la ñu réere fii. Bu leen jaxasee yëf yi. Tajdiid boobu man sax mën naa ko def su ma amee xam-xam. Du ma xaar Yàlla mu di ma digal, du ma xaar yonent bu di ma digal. Ku borom xam-xam, ab tubaab sax mën na koo def. Tajdiid boobu mooy loolu, mooy tajdiid bi maanaa taxqiq. Bokkul nag ak tajdiid bi maanaa tatbiq. Dégg nga, at tajdiid bi hada al maana, maanaa tajdiid bi maanaa taxqiq, mooy li nga xam ne mujaddidun yépp qabla Cheikhul Xadim def nañ ko, ni ma ko waxee. Te moom ba buntu la boo xam ne dañ ko ubbi amaamal jamii, ñépp, ku ne mën na ko def, ku maanaam ku ne sañ na ko def boo ko mënee. Maanaam kenn du la tënk, kenn du la ko tere, ndax soo góorgóorloo, loolu góorgóorloo rek pour dimbali jullit yi, pour jaamu Yàlla, kenn du la ko tere. Te itam doo ca xaar ñu la koy digal, maanaam di xaar Yàlla la ko digal wala déedéet. Boo amee xam-xam rek mën nga ko def. Loolu mooy loolu ñi fi jaar ñëpp nag lii lañ doon tajdiide, te loolu la xadis bi jublu. Xam nga mi'ata sana yu nekk, loolu dafa gàtt. Loolu yéen sax yéen a ko war a comprendre. 100 at yu nekk, xam nga 100 at yu nekk moo dina kon lu mu gàtt gàtt benn borom xam-xam bu mag mën na faa am. Waaye waxuñu nag ku Yàlla yónni par 100 at. Bu dee loolu kon Sëñ Tuubaa bu demee 100 at yi wees na, kan moo ko remplacé? Non, mënul nekk. Moo tax tajdiid bii fii tajdiid la nasari la ilmi, mooy ak tajdiid ilmi scientifique et théorique, bokkul ak bi Sëñ Tuubaa su bu xaaju ñoo bokk. Te moo tax mu ne faaw ñu xaajat la ñaari tajdiid bi taxqiq. Taxqiq mu authentifier les sciences religieuses, génne tawxiid leeral ko, génne arkaan yi, génne sariya, génne ahkaam yi leeral ko, génne ilmu tasawuf, génne arkaan yi firi ko, génne alquran leeral ko, tasaare ko, lépp di ko authentifier. Mais xam-xam la loolu. Loolu science la ak théorie. Loolu nag ku am xam-xam mën nga ko def, dégg nga. Te loolu yaakaar naa ne loolu ku ne xam na ne Sëñ Tuubaa rôle bi mu ci suyee ci domaine bi, ci maanaa tajdiid bi ron rôle bi mu ci suyee, kenn réeréwu ko, yaakaar naa. Te moom joxoñ na ko bi mu ne: ujaddidu at tawxiida wal furu'a maa tasawufin xawa burua bil Mustafa nawaytu maa yujaddidu sunnatuhul xarra way ni. Mais loolu su fii sëriñ bi aalim la, fii aalim la, won na ulama islaami ne aalim laa comme yéen, te bokk na ci sama responsabilité ma jóg liggéeyal diine. Mu taxqiq fii dafa taxqiq segg, génn bidaa yi sànni, génn xuraafaat yi sànni, génn li wér ci tawxiid, li wér ci fiq, li wér ci tasawuf, mu teg ko, bind koy téere, jàngal ko njaboot. Loolu mooy tajdiid bi taxqiq. Kooku laa ne ku ne borom xam-xam bu ne Mën nga ko def liggéeyal sa askan ak Yàlla. Moo tax mu ne la naw bii ci bii façon tajdid bii moom la ñuy lëkkale ak li ñuy wax ijtihaad, maanaam effort intellectuel. Loolu lay dëppoo. Moom ku ne libre nga pour def ko soo amee compétence bi. Boroom xam-xam bu nag am na droit def ko itam sans muy xaar ñu di ko autorisé, Yàlla di ko autorisé ba yonent bi di ko autorisé. Jël ko, du ko xaar. Tey bu ko xaar it du ko am, parce que mënuñu 100 at yu nekk ñu am ponkal moom ni Sëriñ Tuubaa. 100 at yu nekk mënul nekk. Loolu il faut foofu war nga bu yàgg la ñu war na posé question boobu, waaye ñoom posé nañ ko te xam nañ ne hadis boobu lii lañ ñu ngi ci jublu ak tajdid nazari al ilmi boobu lañ ci jublu. Li aju nag ci tajdid bi tatbiq, muy deuxième, maanaam ñaareelu tajdid bi, kooku moom ñàkk faaw ki koy def am ndigalu saa Borom. Loolu nag muy jafe, maanaam mën naa laaj ñu bare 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 ci ñu tajdid ci alamu Arabi, kan moo ci aman ruxsa ndigalu saa Borom? Amul, amul. Maanaam xëy na buy am te leerut muy Imaamul Xasaali, te Imaamul Xasaali xam nañu moom li ko yóbbu ci tajdid taarixiyan ak siyaasiyan, na ma Yàlla baal, ak ni mu baaxee lépp ba no, c'est-à-dire sama xarit, parce que ci moom laa def sama thèse, moom ak Sëñ Tuubaa muqaarana. Kon moom xam naa ko bu baax, astafurlah, xam naa ci moom lu bari ba noppi sama xarit. Waaye nag gisuma ko, man gisuma ko, dégg. Kon kii faaw nga am autorisation divine, ruxsa ilaahi, tarxiis. Xam nga li tax? Parce que tajdid boobu mooy ki koy def mooy doon sirru nubuwa. Loolu tax te tajdidam day nekk tajdid zahiri wa batin, day boole nasariya ak tatbiq. Mu ne ci mujaddid nag, mujaddid bii nga xam ne moom day tajdid bi tatbiq, kooku Yàlla moo koy tànnal boppam. Lii ma lay wax, soo demee ci ki téere bu ñuy wax Asilatun xarijatun wa ajwibatun sariha li mutawalli saara yi, page 148, da nga ko ca fekk. Moo ko wax, nee na kooku Yàllaa koy tànnal boppam, te waxtu woo day so waxtu woo ko neex mu tànn, min bayni xalqihi, ci mbindeef yi lay tànn ku ko neex, waxtu wu ko neex. Ne kooku nag mu tax mu ne Yàlla ci boppam mu ne nun jullit yi booba ba nëgë ni dañuy tasdiid bi taxqiiq,